Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee suñuy kàddu rek di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Buñ ko dégg rek xam ne tey milieu presse di média tey yeewoo li nga xamante di naqarab tiis di sunu papa Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalu. Ñu bëri xam ko ci milieu presse bi, liggéey ci liggéey yu am solo, yàgg cee taxaw, waaye tam ci wàllu téléfilm, ci théâtral, waaye tam formé ay ndaw yoo xamante ni tey képp ku taxaw tey ci jamono da nga nekk représentant tey ci société bi. Ba tax na tey ki nga xamante ni tey sunuy naataango ñu ngi leen koy jàll, ku ci demee ni Mamadou Mohamed Ndiaye nekk ca journaliste ca GFM, ak sunuy naataango bi nga xam ne di Babacar Soda Ndiaye te ñu xam ko lool, waaye tamit di liggéey ak moom liggéey yu am solo ci inforewmi.com. Jàmm ji info, mboolem groupe de presse Jàmm ji info, PDG, rédacteur en chef ak groupe bi yëpp ñooy ànd rek di ñaanal sunu papa bii de nga xamante ne moo di Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo, sunu borom xaare ko ci aljana yu gën a kawe. Denc nañ ko nag tey ci samedi bi ca Touba Mbacké, di ñaan te itam yàlla nañ ko wane léegi Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.